Delloo. Am na fu mu xaj. Yaa ngi comprendre? Ñi nga xam ni am na dossier yoo xam ni fii la ñu toog 2 mois, 3 mois, man dama leen dama dama ne dama leen damay am présomption.
D'innocence.
Du ma ne d'innocence, présomption de, comment dire, de compétence. Dama njortu ni ñi ñu fal, ils sont compétents. Bi ñu toogee xam la réalité du pouvoir, une chose qu'ils refusaient d'admettre quand ils étaient dans l'opposition, ñëw nañu xam ni la ñu doon wax mënuñu xëy xëy mu sotti. Ñu ñaan délai 6 mois, ñaan délai 2 ans, dama leen koy nangul. Parce que mënuñoo ñëw a ñëw a ñëw yor une baguette magique. La solution, c'est planqué quelque part. Le projet était un projet fictif.
Merci.
Kon nañ leen bàyyi ñu jéem a liggéey. Mais du tee ñi leen di gën a bëgg a di ñi leen di gën a nar a dimbali mooy ñi leen di wax dëgg.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Nguur gu daanu, ña koy xalama la ko daaneel.
Yàlla tere.
Tout pouvoir a besoin d'hommes libres autour de lui, mais pas que uniquement de laudateurs.
Je suis totalement d'accord avec toi. Entièrement d'accord.
Alors
Lui.
Imaam, ma nuyu bu baax a baax internet yi balaa may dem ci Saa Wolof. Waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal.
Tey moom Suñu jotaay bi bëgg naa ci moom.
Cant ak ngërëm. Ah, cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñuy suivre ñëpp.
Mais am na loo Ousmane d'accord ma ci de.
C'est ça la.
Ousmane Baale bu baalee rek ma
Waaw de non non, Imam, bàyyi ko rek.
Alors mu ngi noonu, ñu wéy suñu émission.
Looloo tax ma sànniwaat kàddu gi, Bàyyi bu ko yëngal.
Yéen ñu ñuy suivre ñëpp, Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mais Saa Wolof, sànq maa ngi koy wax, tout comme le premier ministre Ousmane Sonko, ki ngi te xamante ne nii tamit mooy ministre de la justice, garde des Sceaux, moom tamit yëkkati na ay kàddu donc ci sanction yi nga xamante ne nii day ñëw, jombul fii ak ay fan wala fii ak ay weer wala fii ak ay at, moo xam ñoom rek ñoo xam. Mais déjà ban impact la ay dogal yi nga xamante ni fas yéene nañ ko jël ngir topp ñi nga xamante ne képp ku guuxoon war a goqi, donc war a mën a am ci ancien régime bi nga xamante ne moom moo fi jóge?
Waaw, ku lekk goqi day, ku sa gémmiñ niinu doo ca mer. Mag muy jëli jooy nag moo xam la muy jooy. Xam nga luy nee na Ousmane da doon xaar mu ne baale naa. Ousmane moom teel naa wax ne képp koo xam ne sama jëmmi bopp ji nga tooñ, jéggal naa la. Loolu moom yàgg na koo wax. Kon dama jàpp ne lu ñuy jëfee la, du lu ñuy wax. Fi ñu koy xaar nag foofu la nekk. Mooy ñi lekk alalu Sénégal. Xam nga luy ay naan Nelson Mandela, Nelson Mandela fekkul ay nit rek, parce que même bu dee sax ay nit jël nañ alal, mais fees di fees rek kenn du fa jàmbat góom. Problème bi ñu gënoon am mooy problème mu appétit, maanaam tey ay nit ñuy weex ñëw jël soppi làkk ju jàmbur, tuddee ko, fekk leen seen langue yi ñi kii soppi ko, ni ko Thione Seck waxee, di leen bundu xatal. Suñ demee ba ñooñu jëlaat régime bi, fayante mën naa am ci loolu lay wax. Bu fekkoon ne problème mu malversation rek la fa fekk, du demee noonu. Loolu moom yaakaar naa war nga xam tey. Xam nga tey loolu dafa am lu ci nekk. Léegi nag xam nga premier ministre dafa am lu am solo lu mu wax. Dafa souffler récréation comme yi ñu doon wax, bërët bërët jéeg bàcc bàcc ji, lu nekk ñuy wax, ñoom dañ koo tal. Maanaam bu doon dañoo xëy rek def ñële teeyuñ ci bagage yi, naka nii ñu naan leen kaay leen wuy ji, diwa ngay wuy jeeg nangam nangam ak yooyu, duñ fa tala nekk bay wax li ñuy wax. Comme gars yi dañoo toog nag ñu ne ah, ñii daal seen tekk ji, seen tekk ji tekk la. Maanaam na waa ji defoon rek, ñëw fekk def njombe ba pare, soxna si ne pat, ñëw fekk ko ci néeg bi muy def noo naka su dul noonu. Koor la woon, rubasee ak sëñ ngañ. Mu ñëw moom daal ne tekk, dem di toggi ndogom, mel ni ku fekkul lijjantiwul li sëñ ngañ def. Mu togg ba mu yàgg, maa ko da nga wax de fa la gaa yi toll ak ñii. Tekki gaa yi moo leen sonal, te xam nañu ne ñii liñ wax lañ daan wax ba ñuy campagne dañ koy def, ñoo la gën a xam ne dañ koy def, te xaw dàqu leen. Léegi nag ñu animé seen ay affaire, wut seen ay chien de garde, seen ay nit ñu insolent, seen ay nit ñu ñàkk kersa, seen ay kàcckat ñëw taxaw di wax. Noonu nga ca mën a limee nangam jaxateeg, noonu nga ca mën a limee ñu baree bare ñuy wax, jël ñoo xam ne di laal foo xam ne suñ ko laalee da nga naan su ko talul du ko def. Maanaam tey ñu laal fi gën a sensible, nga xam ne Sénégal mas ñu am problème mu bay wax wax sax sël mu jëmale ci soldaar yi, ku mel ni Mamadou Ibra Kane ak ñeneen ak ñeneen li ñuy wax yooyu yëpp dafa amul ko tax a jóg. Mais moo tax bi mu soufflé, kenn ku nekk xam sa wàll ci nar wi, ku guux wala ku log, ku lekk di nga goqi. Bien sûr, luy bala ngay yërëm benn homme d'affaires bu gars yi di traqué, mais yërëmal kiy jalis, mais yërëmal ki nga xam ne ñàkk tax na di dund wañse, extrême pauvreté.
Loolu nga wax noonu, baykat yooyu ngay wax noonu tey, su fekkoon ne fekk nañ leen ca Fuuta fa ñu nekk, daggal leen suuf su gën a yaatu, daal di jël au lieu ñuy signer contrat bu bon ak saoudien yi naan ay désalinisation ci Sénégal goo xam ne li nga yor ci ndox, li nga yor ci sewnde, li nga yor ci fleuve, ah, lakk jeexalu ko, maanaam kenn ma ngay ñëw naan da ngay désaliniser. Moo tax premier ministre wala président Diomaye mi am fulla première booba sax fekk na président Diomaye génn ci dëkk bi, saoudien yi lañ toogalaat, lan lañ nekkoon di lijjanti? Autoroute de l'eau. Autoroute de l'eau loolu fa lay fekk Fuuta, fa lay fekk Jilax, fa lay fekk ñeneen, fa lay fekk waa Waalo. Te Waalo ñoom ñi ngi commencé di wax ba naan li ñu tàmbalee defandi mi ngi leen di may ñuy gën a bay. Bele boobu ngay wax, même pas Diop mii rek, maire de Dakar expérimenté na ko. Loolu ngay wax tey du fa lañ ñëw jël fanaay lañ doon wax ci su Wàdd ba ci Macky Sall la ñëw gën a delloo buum ca boy boy ba nangu seeni suuf di jox ay yokkal Mimra, yokkal ke Mimra nekk ci tool yooyu ñuy wax tooli Richard, ba tax nga naan toolu Richard tool, maanaam Richard dar moom moo fi war a amee tool daal ba war a mën a jur sax Richard tool. Rii lame boobu ngay wax ni ngay kii tamit góorgóorlu bañ dindi ko. Lame seen quartier boobu na dañ.
D'accord.
Ñu tuddee ko Louis Mango wala ñu tuddee ko Kër Baye Jibi Sarr.
Saa ñu ñëwaat. Ñu desee bëri.
Voilà, loolu moo ci nekk tey. Xam nga li may wax naan sàcc yi ay bandi à col blanc, li gars yi wax mooy dëgg. Xam nga mi ngi mel ni gars yi li ñuy wax naan ay rapport Cour des comptes ak rapport nangam nangam, du noonu ngeen koy wax, mooy ndànjàmba gi nga xam ne moo làq àll bi. C'est l'arbre qui cache la forêt, xaw ma partie visible de l'iceberg. Ndanjaama mooy comme monument rek, maanaam mooy lu gën a fës, loolu moo fa nekk. Mais gis nga bu ñu duggee ci kenn ku ci nekk la mbir mi, te Macky Sall dafa dindi CREI yi, mais enrichissement illicite duggul de, mi ngi ci pôle financier bi te jotu koo taxawal. Gars yi amuñ temps bu leen di xaar. Liggéey bi baykat bi di def muy Mabouba Diagne, noonu la liggéey bi ministre de l'environnement ki yor kéew mi yor la muy def, ministre de la justice mbirum justice lay lijjanti. Kenn neewu la. Gis nga xoolal ñuy traquer mbir yi, loolu entre ministre de l'intérieur la ak ministre de la justice. Maanaam booy am ministre de la justice sax mooy ci police dafa am loo xam ne ci côté administration ak loo xam ne ci wàllu justice, police judiciaire, loolu moo ci nekk. Kon ñooñu faaw ñu def seen liggéey li ñu war a def, te problème boobu mooy tax alalu Sénégal gën a sakkan, parce que ñii fi nekk tey faaw tey mu doy leen exemple. Ministre buy fayee ko 3 millions 500, ministre d'État 5 millions, nga yor kër goo xam ne ku ko la lamb mu ëpp milliard, ab sàcc nga. Alal bu màgg ga gaawee juddu ba rafetut. Tey lii ñuy wax tey muy ay affaire OFNAC ak ay Cour des comptes ak ay IGF ak IGE ak yooyu, loolu mooy gars yi bu ñuy sàcc. Maanaam tey gis nga butéel bi boo ko doon duy ndox, xam nga du tuuru, mais bu demee ba fees, bu demee ba butéel bi fees, ci lay tuuru. Lii siit noonu di tuuru ba nit ñi di ko gis, mooy li nga xam ne mooy rapportu Covid bi, parce que loolu daa fés. Loolu lañ génne ba mu yéem nit ñi. Mais sàcc gi ci ñoom nii, immeuble yi nga gis ñuy génn comme des champignons yu dul jeex ci alalu réew mi. Koo dégg tey nga mën a gis saay-saay bu mel ni Dora Gaye ñu taxaw nangam mu naan Macky Sall la ma ko doon liggéey, ay lu mu ko waxeeti ci affaire lan?
Mission secrète.
Waaw, mission secrète. Te yaa de tellement de Dora Gaye yoo xam ne nii dañ leen a talagut, parce que man yàllaa dogal lu may teg dama ciy bëgg a teg baaraam. Macky Sall rek laa la wax.
D'accord.
Ñun xamal nañ ko 17 kër yoo xam ne du kërantu. Te comme complexe la ni mu ko amee fii, bi ñu xoolee la xel mën a dem ne am na ko Amérique, am na France, ñaarang fa yoo xam ne du kërantu, ak bi mu yor Maroc nii ak yeneen yu ñuy wax. Te loolu ñu ngi ci buñ ko peegee ba noppi. Loolu nag moo indi tappale yi nga xam ne damay bañ a dugg foofu sax, parce que day xaw a laalaale, te jàpp naa ne jombut mi ngi ci débat bi. Moo tax naa yemal ni foofu tuuti bañ dugg ci. Ma wax ci.
Alors mu ngi noonu, jërëjëf Saa Wolof ci yu am solo yooyu noonu. Mais en attendant, daf may permettre li mu bëgg a def nii, ñu def benn transition pour wax ci temps yi coow li nga xam te ne ni jur na jëm ci wàllu affaire général Kandé, manipulation ñuy wax ne de l'opinion publique. Alors selon yow en tant que taskatu xibaar, yan moyen nga jàpp ne wala ay méthodes yu une certaine, je dirais même presse ou journaliste ou patron de presse, mais je sais pas, mën a emprunter pour au moins mën a dem bay mel ni ku yegg ci manipulation opinion publique bi?
Waaw, mais li nga xamante ne dañ ko dund semaine bi mu jëm ci coow li soxal général Kandé, Je pense que c'est regrettable. Heureusement après am na ñoo xamante ne commencé nañ di dellu ginnaaw fa ñu taxawoon. Parce que dañu gis loo xamante ne bu masaan am daawul jur coow, mu am ñoo xamante ne commencé nañ di ci dugg ba ci yegg foo xam ne waru faa yegg. Xam nga mën nga.